Bismillaahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Fall. Ñoo ngi ñaanal sunu sang bi sëriñ maam Cheikh Fall mii mu yàgg fi lool te wér. Jëf ji nga xam ne maanaam maam Cheikh Fall moo ko daan jëfal sëñ Touba, mu tàbb ci loxoom fii ci Thiès, mu fas yéene ko wéyal. Daaw nag da koo defoon maanaam 22 gàtt. Ren jii nag yóbbu na ko ci 24 gàtt. Wax dëgg Yàlla, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool, ndax jëf yi mag ña rek la jëf, ànd kook taalibe yi ak murid yëpp rek, jigéen ñeeg ndaw ñeeg ñëpp la ko àndal, ñëpp seen i ñaq mi ngi ci. Sëñ bi mi ngi ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Macha Allah, liggéey bi ni mu ko bëggee woon lépp ñoo ngi koy defal. Fas yéene ko nag liggéey liggéey bu sell, jële ko Touba Njaay Thiès gi, yóbbu ko Touba, jébal ko jëwriñam sëriñ Jili Kiné Fall, mu jébal ko sëñ Cheikh Bintu, sëñ Cheikh Bintu jébal ko Cheikh Mountakha, Cheikh Mountakha Mbacké. Waaw, ñu ànd ko ak murid yëpp nag, lépp loo xam ne nag ñoo ngi ko ci sàkku, Yàlla nañ ko Cheikh Ibra Fall defal mi nga xam ne moom rek leen di jëfal. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi lazi mina talab ixlaasa sa'yin wa muraata adab man yanzuru quluba wa sharaira duna allazi mina yakunu zahira. Suma salaatu bi salaamin yatba'u ala allazi fiina gadan yushafa'u man bi fadailil huda taxalla wa an radail rada taxalla sayyiduna kaasif anal xumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara ak bal ak ñaan sunu subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal leen, ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru koor, di weeru rëy ngëneel, wéete ko nag ci mboolem weer yi mu bokkal yépp, weer yi mu bokkal at mi, di weer woo xam ne sunu borom moo dogal ak rëyam, defal ko itam ngëneel, séddale ko nag ci ñetti fukk, fukk gu ci nekk ak lam ca def. Fukk gu njëkk gi di yërmande, fukkub ñaareel bi di njéggal, fukkub ñetteel bi di ak jot ci sawara. Di weer woo xam ne itam ci la tànn wàcce alxuraan, di weer woo xam ne ci la def itam laylatul xadr, di weeru nag dimbalante, di weeru yokk lu baax. Borom xam-xam yëpp dëppoo ci ni lu baax baax na ci wépp weer, waaye rawee na ci weeru koor. Lépp lu nit di def ci lu baax rek, ci weeru koor la gëne. Tey jii nag ngeen ànd ak tasukaay xibaar yi nag ci jot leen ab liggéey, liggéeyu Cheikh Ibra. Jublu ci lan nag? Mooy wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Ndax jamono mel na ne lu lënt, waaye ku mel ne Cheikh Ibra ab liggéeyam warees na koo wane, ndax wane gi nga koy wan nit ñi mooy tax ñu mën cee jariñu. Ndax moom ab xetlekat la woon bu doon ñëw ngir wane nit ñuy góobee yiwu Yàlla. Kon tey jii dafa bokk ci bis yi nga xam nag lu mel ne dafay feeñ, ndax sëñ Maam Cheikh, ku ne xam na ne bu ne weeru koor, xel yëpp dem ci liggéey bu rëy boo xam si da cee war Baay Faal yi, njabootu Cheikh Ibra, muy ndigal lu bàyyi ko woon ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa kat lépp lu mu bëgg jaam ñi jariñoo ci rek, Cheikh Ibra wan na leen ko. Lépp loo xam si mooy tax a wan jariñu Sëñ Tuubaa rek, day tax am cër yu rëy itam ci lislaam, moo xam lu ak takku di maye wala ak dogu ak ngëm, lépp Cheikh Ibra jàngale na ko. Weeru koor nag da cay gën a fés, ndax su weeru koor teroo rek, Sëñ Tuubaa ak li mu boot ci njaboot, ci way néew ju doole, ay miskin, ibnu sabil, ay faqir, Cheikh Ibra daa toggoo di leen jox moom ndogu, te li gën a tànneefu itam ci aw ñam la leen di jox. Loolu nag miin nañ ci njabootu Cheikh Ibra, ndax dañ cee narganu foofu Sëñ Tuubaa nekkee ñu koy def ba léegi, te Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi léegi 100 at yi mat, te defal nañ ko sëñ bi ci ak dundam ay yoon yoon, di ko yóbbul ay xéewal. Kon xam ne Sëñ Tuubaa dafa fonkoon weer, fonk wu tolloog saa su daan agsi mu yokk ak tabam, daan digal mbooleem taalibe yi nga xam ne aju nañ ci moom, fu weeru koor jegesee ñu ñëw woor seeg moom. Bari waa na ñoo xam ne seenub ziyaara Sëñ Tuubaa dañ ko daan dàkk ci weeru koor, ndax weer la woo xam ne soo delsee njaareem day mel ne nii ko Cheikh Ahmadou Mountakha di defee rek, nga xam ne Cheikh sépp ngi ñëw, mbokk yëpp ngi ñëw, néew ju doole yi, ñiy sàkku ñëpp dañuy ñëw ci Sëñ Tuubaa di woor seeg moom. Waaye saa suñu daan mës a ñëw itam xéewal du fa manqué, ndax Cheikh Ibra dafa takku woon ci di togg ay xéewal di ko fa yóbbu. Togg ndogu nag di ko yóbbu, bu nu baat bi jaaxal noonu rek, waaye itaamu taam la, mooy leele aw ñam. Islam da koo jox dayo, jox ko ahamiya. Ay ayat ci alxuraan wàcc ci, ay ahadis wàcc ci, dañ ci dugg si. Waaye tey jii nag sëñ Maam Cheikh moom ginnaaw bay aw waaram ci sasam, ndax ay jëwrinam a ngi fi, ay waajuram a ngi fi, mu ànd ak ñoom liggéeyu ndog yi, mooy di yëkkati la mu war a joxe, joxe ko. Waaye li muy def nii mooy ndolleen tax saa su 20 fan ci koor gi dikkee mu lotal ay gàtt, def inxiraan, woote njaboot gi dikk, taalibe yi dikk, mbokki jullit yi dikk ngir mën a barkeelu ci liggéeyu Cheikh Ibra boobu. Loolu la ci jublu, ndax fu ko neexee woon ci àddina rek mën na ko faa defee, waaye mu indi ko nag fii nga xam ne fi la ko sëñ bi déyeloon, di ko fi liggéeyee, yàpp ko ci ay woto yóbbu ko. Lam ci jublu nag mooy yaatal tawsiyan, ngir kenn ku ne ñëw xolli fi benn doomu soble, sunu borom fay la, wala nga ronqat fi benn matt, sunu borom fay la, wala nga yëngal fi cin, sunu borom fay la. Loolu la ci jublu, mooy yaatal lu baax. Togg gi itam ni mu tànnee foo du ngir moom, soxla wala xam sax ba xam nan la mel wala déet, waaye nan ko togg rek. Innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuridu minkum jazaan wala shakura. Ndax soo ko laajoon tey yi ni ko ñam yi kan moo koy xewloo digganteem ak Yàlla am, danaan la xaw ma fu ñam yi jëm. Su ko sëñ bi tuuree baax na, kum ko jox itam baax na.
Kon loolu mooy jëf Yàlla, ndax ñu koy jëf am ñu ci xejj ak seen. Suñu demoon ba jébal ko sëñ bi, sëñ bi wëlbatiku lépp këpp ko seen kanam itam, ñoom mbégte manu amoon rek la ñuy am, dara du ci wàññi ko. Kon loolu mooy iqtisaadiya xasd, mooy kiy jëf nga xam ni Yàlla rek la ciy dëgmal, moom bëggu ci tur, bëggu ci dara. Waaye nag su dee def na loolu itam di njaboot ci Cheikh Ibra, nga xam ne yoon woowu lañ leen fi bàyyal, loolu lañ leen jàngal, ci lañ leen yar, nargan leen ci. Dana jaadu nag itam mu laabiire mbokk taalibe yi. Kon lii ak laabiire la, wane cër yi Cheikh Ibra doon dundal ci lislaam, di cër yoo xam ni demoon na bay bëgg a raaf ci àddina, te bu raafee mën nañ naa bañ a séenooti sax yërmande suñu borom. Te bokk na ci loolu ak toppe. Suñu borom dafa doon jàngale ak toppe, def na ko digganteem ak malaayka yi. Bi mu sàkkee aadama itam def na ko diggante malaayka yi ak aadama. Yonente bu mas a yónni itam jàngale na ko saw diggante ak saw xeet, sant ñu topp la. Bu fi yonente yi jógee itam mu indi ñu war a sàmm diine, sunu digganteeg ñooñu itam topp la, mooy imtisaalu awamir ak ijtinaabul manaahi. Ginnaaw ba nga xamee ni ñu ñëpp leer na ni ñooñu doon nañ yonente bi zaahira ba baatina. Kon cër yooyu nag la Cheikh Ibra ñëw di dundal. Bokk na ca yooyu cër nag lele, itaamu taam, nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala da ko boole ci farata yi, ay ayat ci alquran wàcc ci. Mel na itam képp ku mu gërëm moom sunu borom, fi mu tollu julli yi, koor yi, natt azaka yi ak yooyu yëpp, liñ bëgg mooy am ngërëmal sunu borom, te ko am ngërëmam dalay leel ci àjjana. Àjjana ku fa dem sunu borom dalay xéewale, dara nekk fa lu dul xéewlu rek ak noppalu. Kon dafa bokk ci jëf yi gën a rëy te war ab jullit, war itam mu jéem a góob am meññantam, mooy lele aw ñam. Ngëneelam tudd nañ ko lu baree baree bari ci alxuraan ak ay ahadis ak waxtaani saxaaba yi ak nit ñu baax ñi. Bokk na ci ngëneelam, bokk na ci ngëneeli leel faqir ak miskin, li ci aay rotal di ko jàngale: aw itaama fi yawmin si mazghaba yatiman sa maqraba aw miskinan sa matraba suma kaana min allazina amanu wa tawasaw bi sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maymana. Lel miskin wala leel ab faqir, sunu borom subhanahu wa taala dee leen ni dina dëgëral nit ki ak ngëm, dana woyofal itam ak muñ, ndax woy néew ji doole yi su dee ñi leen ëpp doole ëpp leen xéewal, noo ngi leen di leel ci aw ñam, loolu dana gën a delloosiwaat seen yaakaar, dana gën a mën a tax itam nu attan dogal bi suñu borom wàcce ci ñoom, mooy ak néew doole. Waaye buñ leen seetaanee rek ñu fi ñàkk, ndax wallahu fadala ba'dakum ala ba'din fi rizqi fama lazina fuddilu bi raadi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawaa'un. Kon ginnaaw loolu day cër bu am doole ci lislaam. Cheikh Ibrahima moom da koo tappoo. Cheikh Ibrahima mësta nekk benn dëkk nit di fa xiif, lépp lu mu doon jëfee rek bagage ci lislaam la. Waaye dafa ñëw fekk nit ñi di ko cof, moom bu ñëwee day jël bagage ci lislaam jëfee ci ñoo xam si dañuy xam ne ndekete jumtukaay bi bu ko ñëpp jëfee woon, ndax tey ji weeru koor a ngi nii, am na ñuy def marmite di kër ak di kii, waaye soo xoolee melo wi ko Cheikh Ibra di defee ak wi ko njabootu Cheikh Ibra di defee, looloo gën a tànneef, ndax amuñu cible ci li ñuy def, dañuy yóbbu rek ñam yi. Saa su demee ba àgg ci ki fi nekkal xawe, ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, day daa koy yebluwaat ci ay oto yóbbu ba ci daara yu sore sore yoo xam ne alxuraan lañ fay jàngale, dafa tabax aw ndaw ngir ëllëg ñu doon ay buuri diine, ak nit ñoo xam ne dañoo jël seen dund jox ko lislaam, yor ay daara ci dëkk yu sori di jàngal ak njaboot, di teel a xëy, di bay, di yar. Fan nekk lam sori sori sori, ñami Cheikh Ibra yi moom dañ fa fekk ci weeru koor. Ak ñoo xam ne tey bu nu dëgmalee weeru koor dañuy xam ne biir moom saa su xiifee rek na ko kenn ku ne natt, waaye nit ki saa su xiifee li xel mi njëkk a dem mooy lekk gu tànneefu. Fi ñu toll nit saa bu xiifee rek boo laajee xel mi ndawal gu nu wàjji lay wax, wala foie bu nu lakk, wala naam lu neex rek la xel mi xalaat. Xëy na nag lu mu am rek jël, waaye ci boobu jamono moom lu tànneef rek lay xalaat. Waaye tey nit woor ba ngoon jot lu tànneef rek lay xalaate ndogoom. Am na nag ñu néew doole ñoo xam ni amuñu googu kàttan, moo tax bu weeru koor dëgmalee rek dañuy takk seeni bagage fas yéene dem Touba woore ji ci wetu jumaa ja, wala woore ji ci kër sëriñ si ngir mën a jot ci ndogu Cheikh Ibra yi. Waaye moom tam du tas yaakaar, ndax bàyyi na fi njaboot gu jàmbaare goo xam ni lam leen rëddaloon ca la ñu nekk. Dañuy jël ci alal di ci joxe joxe ku ragalul ñàkk, loj ci ay gilleem lu bari, inxiraan ci ay xar lu bari, jënd ci ay ganaar.
Togg ko ba mu àgg, te yow doo ci reer, doo ci génne sa reeru kër, doo ci génne sa añ, waaye yaa ngi dem yóbbu. Loolu mooy jawharu lislaam. Cheikh Ibrahima loolu la ñëw tappoo ko. Bàyyi na ay xadis yu ci wàcc nga xam ne Yonent saai salaam doon dénkaane lele aw ñam, ndax wax na ni li tax nit gaaw a dugg àjjana ci la bokk, lii tax nit mucc ci sawara la bokk. Te moom Yonent bi déele na ni: maa amana bi man baata shaabaana wa jaarahu jaaihun ila janbihi wa huwa yaalamu bihi. Yonent bi nee na kii wax ni gëm na ma te fanaanoo regg, dëkkandoom fanaanee xiif, te mu xam ni dëkkandoo bi suurul, kooku gëm ma. Képp koo xam si tey dafa wéetoog alalam di ko lekk rek ni ko neexee te du ci dimbali ay dëkkandoom, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kooku gëm ma. Moo tax daa waxoon ni: at'imu taama wasilul arxama wa sallu bi layli wa naasu niyaamun tadxuluna jannata bi salaamin. Daan ni na ngeen di leele aw ñam, tey jokk ak mbokk, tey julli guddi. Julli guddi li muy baax, gis nga Yonent sallallahu alayhi wasallam foofu yóbbu na ko troisième position, waaye aw ñam la njëkk a wax ni nañ koy lele, ndax dafa bokk ci liy wane ni nit am na yërmande mooy lele aw ñam. Te nit kenn du ko jox ñam mu lay ëmbal noon, mu lay ëmbal ak mbañeel. Seetlu ko ci xar yi, ni sëñ Mor Kayre doon wax naan tey ñoo ngi saf ay taraabiir yu warom di yafar, te xar du jaawale kenn ak waa ji koy forale. Fi mu toll xar mën naa nekk ci kër, digg baatu ku ne du meem, waaye bu diggee baatu kam miin ka koy jox aw ñam rek nga gis mu tàmbalee yëglu, te ñooñ sax bàyyi ma la. Te suñu borom ni mu séddalee, am na nit ñu ñàkk, ndax ni ngay tiimee nii plateau ndogu tey, am ñoo xam si tey stocké nañ ci weer wi, weeru koor, loo xam ni saa su ne dañuy betti ak di weqi loo xam ne si sax dañ koo daj rek ñam ci tuuti. Te am na tey jii ñoo xam si day wóor ni ndogu suba xëdd rek tey fanaanoo woon ko. Ñooñu nag bu doon ñëpp bàyyi nañ leen xel, neen Cheikh Ibra bàyyee xel, kon ñàkk dana fi jógee, xiif itam dana fi jógee. Te bokk na ci jëf yi gën a bëgg sunu borom gën a bëgg lele aw ñam, ndax yonent saai salaam da ko wax ni: ahabul a'maali ilallahi sururan tadxiluhu ala muslim, sururan tadxiluhu ala muslimin, aw taksifa anhu kurbatan, aw tatruda anhu juuan, aw taqdi anhu daynan. Yonent bi ni damay lim jikko yoo xam si moom la Yàlla gën a sopp, mooy dugal mbégte ci xolub jullit. Ab jullit ngay dugal mbégte ci xolam ba mu bég, moo xam da nga ko waxtaanal sëñ bi, da nga ko jàngal alxuraan, da nga ko wax lu neex. Moo tax dañuy wax ni kar sa mbokkum jullit sax, wax ko xibaar bu neex, sa soxna am na tu tànk, wala am nga bac, wala am nga nangam, lu muy bëgg, mbégte moom muy bëgg loolu sax. Jàq lool ba woola ni la wu tiit naa tey ji lool, jàq naa lool, man daa xam naa yàqu naa. Nga ne ko ah, defal ndànk rek, lan la? Dalal ko ba mu dal. Loola itam lu sunu borom bëgg la, dalal ab jaam ak dàq ci moom ak xiif. Mooy nit xiifoon nga jox ko aw ñam, wala itam mu nekk ci riqa ba mbedd mu dugg di làqatu ndax dafa amee bor, nga fexe ba fayal ko bor bi. Fi mu toll nit saa boo ko fayalee ay bor rek, xamal ni dagg nga buumu njaamam, ndax ki mu yoreel bor saa su ko gisee rek te mënu koo fay, loola da koy daal di tënk. Gis nga nit ñu bari ñoo xam si dematuñu marché, ñemetuñoo nduggi ndax dañ faa yore ay bor, ñemetuñoo dox sax ci mbedd mi, wala fu ñuy dox dañuy am fu ñuy teggi ndax bor. Yenn saa salaam nee na kon bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg, fayal nit ki bor, leel wala nga leel ko ci aw ñam, wala nga dugal mbégte ci xolam, wala nga wuññil ko njàqareem. Ba tey sa'ala rajulan rasulullahi ayul islaami xayrun, fa qaal tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Daa am ko masa laaj Yonent bi ni ko islam ana lan moo ci gën? Dafa bari ay jikko yu rafet, waaye lu ci gën? Yonent saa salaam daal di jekkas ko rek ni ko joxe aw ñam moo gën ci lislaam, ak di nuyu koo xam ak koo xamul, ndax ab nuyoo kat day wane ni jàmm rek la ëmb. Am na ñu ko tàmm ñoo xam si saa suñu rombee ku nu xam ak ku nu xamul rek dañ lay daal di nuyu sax ba nga ba léeg nga gis ku meloo noonu nuyu nit rek mu jàpp ko ne ko sa waay gañe nga ma de, foo ma xàmmee? Man ko ah, dafa mel ne maa ngi lay doo gis tey de, waaye naate la, meloo la ci nit ku baax rek, même xale bu ndaw sax da koy mën a yàggal ci mbedd mi. Kon loolu la Cheikh Ibra jël di ko jàngalaat nit ñi, amu ci intérêt. Njaboot Cheikh Ibra itam amuñu ci intérêt lu dul wane fascination, mooy rafetaay bi nekk ci l'islam. Nga xam ne tey islam bëggul du diiney fuuyoo, mooy am la nga am rek fuuyu wala yooyu, déedéet, waaye dafa bëgg.
Ginnaaw bi nga génnee say àq sax, mooy jox nga Yàlla azaka, dundal nga sa njaboot, woddu nga say wayjur kii yëpp, waaye wa fi amwalihim, ci ginnaaw bi nga defee loolu lépp, xaqun li saaili wal mahrum, mooy jox ab laajkat. Fi mu toll saraxe li ci suñu boroom lëm bay na ci jaamu Yàlla yoo xam sax mënu koo maye. Ndax ab saraxekat ëllëg bis bi nga xam si ker amul, nga xam ne ñetti ker rek a am, muy liwaaul hamdi te yoon saa salaam lañ ko jox, ak liwaaul arsi muy keroog aras. Ñaari ker yooyu ñoo am, malaaka yi ñoo fay nekk. Beneen bi ci des, doomu aadama ju fa am ker ku ne ci sa sarax, ci sa keroog sarax ngay nekk keroog. Kon yii jëf mooy jawharul lislaam, moom la Cheikh Ibra nag moom jël kii yoo tippoo ko. Kon boo xoolee li mën a fekk tey jullit bu waroon a woor te wóorul ndax dafa am ngànt, wala nit koo xam ni war mënoon naa woor sax moom, waaye suñu borom dafa dogal mu dog ci weeru koor wala mu bañ a woor, kooka la ko suñu borom di fayloo joxe aw ñam la, mooy tax maanaam bàkkaar bi wàcc ko. Lu mu mën di def nag, joxe ñam mooy tax bàkkaar boobu wàcc ko, mooy takfiir. Moo tax dañuy wax ni bokk na ci li ñuy tuddee kafaara ci giñ, mooy boo giñee lu dul dëgg wala nga ñàkk a matal wóllëre, mooy loo xam si da ngaa giñ ni di nga ko def te defoo ko. Foofu suñu borom da lay sant ni la ngir bàkkaar bi wàcc, seetal 10 miskin nga lel leen. Kon lele aw ñam, gis nga ni am na ci bàkkaar yoo xam ne moom dong moo ko mën a fekk. Bokk na ci weeru koor li ko mën a fekk ci ku woor, koo xam si dafa waroon woor te feebar, Yàlla danaan ko joxel miskin, saa bu ngoon jotee rek fexeel ba leel kenn yow, soo ko defee rek am nga yoolu koor. Suñu borom da koy daal di wax ni maanaam yow am nga yoolu koor. Moo tax ñu ni yajuzu takfir an siyaami ramadan bi itaamin masakin an kulli yawmin bin nisbati lil marda gayra al qadirin an il qadaai aw maridun shafaahu llahu walam yaqdil ayaama xata ramadan allazi yalihi. Ni dañoo daganalal weeru koor nga fekk ko ak jox ñam miskin ci bépp bis, bu dee da ngaa askanoo ci ku tawat. Loolu ni képp ko xam si dafa tawat ba mënta woor, weeru koor wu ne day génne mudd, mooy loo xam si mën naa dogal nit. Kon joxe aw ñam, gis nga secret bi suñu borom def, xam nga foofu mën suñu borom mën naa indi istixfaar, mën naa indi leneen, waaye aw ñam la indi nga joxe ko ci weeru koor. Kon ñor gi mu ñor suñu borom nag tax na Cheikh Ibrahima moom tippoo ko, moom ak njabootam tippoo ko, ba gis tey sëñ maam Cheikh def inxiraan ci ay gàtt yu bare bare bare, def ci itam ci alal lu bare bare, waaye xeeb gi mu ko xeeb, maanaam walladina yuutuuna maa uutu wa xulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun, mooy da ngay joxe li ngay joxe waaye da nga koy xeeb. Fi mu toll moom jëf ji nit a ngi fi romb di yéemu jëf ji, waaye moom xolam a nga jàkk ci lii nu ma ko doon mën a defee tey 100 ngir ful ko. Xol yi mel noonu nag sunu borom day xam ne moom moo ca dëkk, ndax ñoo xam si liñ ma yéenee defal ñoom yéenewuñ ko sax seen bopp, ndax seen reeri kër mën nañoo daal di reere ñoom ceeb wala lu woyof wala mën nañoo bañ a reer, waaye toggal ma togg goo xam si day mel na mu war a mel tànneefu, te seen loxo du ko laal, duñ ci am benn bëgg-bëgg, duñ ci am lu ñuy dogal, waaye xanaa jël ko noonu yóbbu seen xol féex. Loolu day wane ni jëfi Yàlla la. Kon yoolu joxe ñam ci àddina ak alaaxira, ndax islam day diine joo xam si dafa taxaw ci luy waral jàmm am ak bëggante am, luy wane itam ak dundu teey. Kon tënkee nañ ci aayaat yi nga xam si wàcc na ci ak xadis yi ak li nga xam si nit ñu baax ñi ñoo ko wax nii, bokk na ci meññantum joxe ñam, nekkul ni alaaxira rek lay defar, waaye day defar sax àddina. Ndax saa soo fekkee nit tey xiif nga lel ko, xamal ni fonk na la, ndax xam na ni dangaa jot ak bakkanam, ndax xiif dana àgg ci faat doomu aadama, dana àgg ci crise loo ko, dana àgg itam dara gënta metti fi ñu toll ci ab borom kër ak njabootam tëdd ba guddi nii ñu jug ni ko damaa xiif te amul luñ lekk, guddi googu du nelaw. Ku ko sa doom wax rek yeela guddi ni la papa damaa xiif, wala nit ñëw ba agsi ci yow ni la sëñ man damaa xiif, foofu su dee ko benn valeur nekk ci yow rek sa sago dina dem, ndax da nga xam ni xiif méttee moo tax. Waaye tey jii xoolal Cheikh Ibra li muy dundal, li muy bay, nga xam ne day bay ay hectares, jël lépp dugal ci yoonu Yàlla. Kenn mës a gis Cheikh Ibra taxaw fenn di jaay am mbayam, wala njaboot Cheikh Ibra taxaw fenn di jaay seenu mbay, waaye ñoom ci seenu mbay ci Yàlla rek la jëmaat, ci néew ju doole rek la gëm la jëm. Kon mën nañ cee góobee yërmande, ndax àjjana Soriwul. Am na jigéen joo xam ne ku moomoon boppam la, daa taxawaalu ci ni mu ko soobee, waaye bi mu faatoo dafa am ko gis àjjana, laaj ko: "Yow, lu la war a indi àjjana? Ndax xamoon ne yow jaa'ir nga woon, jaa'ira nga, mooy da ngaa moomoon sa bopp daal ci àddina." Mun ko: "Man li ma sunu borom yërëmee jaaxal na ma, waaye benn bis la ma sunu borom jéggal ni ma li nga def sa dund yëpp gërëm ma ci dara lu dul lenn laa la yóbboo àjjana. Ndax damaa mas a dox ci àll bi nii ba mar, ma fekk ab teen, ma bëgg a naan, ma simmi sama bod wi ma soloon, bod wi, dagg ci sama musóor, takkate ko ba mu jot ndox mi, ma tànq ci naan. Ma dox tuuti rek gis ab xaj ñëw engagé teen bi, waaye di yaltat, ma xam ne dafa mar. Ma wàññi ko ñëw jëlaat sama daal wi, def noonu ma defoon, tànq ndox may ko mu naan. Sunu borom ne loolu la ma jéggale." Am na ci nit Yàlla itam ku sunu borom may masa may àjjana ju kawe, mu laaj lu waral àjjana ju kawe ji. Sunu borom ni ko: "Du sa julli yu bari yi, du sa koor yi, du sa naafile yi, du sa dara, waaye am na bis boo xam si dafa tàng ba ak ci dayob tàng, nga jël sa xalima gi di bind aw weñ ngir bañ weñ wi naaw, nga taxaw ba mu naan ba màndi naawal boppam. Yërmande jooju nga am tey laa lay yërëme." Kon joxe aw ñam dayowu tol noonu la am. Bunt la bu gaaw ci tijjil nit ki rek mu dem àjjana. Nee nañ yéefar bu tabe sax sunu borom du ko lakk. Ab jullit bu nay lu mu jaamu-jaamu Yàlla du dem àjjana, ndax laa yadxulul jannata albaxiilu, ak nay du dugg àjjana. Kon bokk na ci liñ mën a góobe ci joxe aw ñam, assurance mooy dal gi ngay indi ci nit ñi xiifoon tey. Nit tey bu doon xiif di këf-këfi ba nga indil ko aw ñam, ni muy dalee, bu ko lekkee ba suur, ni muy dalee, loolu assurance la. Loolu day waral cofeel ci diggante ay jullit. Bokk na ci liñ ci mën a góobe itam ci joxe aw ñam mooy dafa bokk ci jikko yi tedd, ndax joxe kat ab ñam, saa soo ko gisee, seetlu ko ba ci nga xam si bu wàccee ci kër gi day indi sëri ci xale yi. Xale yi, kii nga xam si bu wàccee sax day daal di yor ci poosam tàngal joxe. Saa su duggandoo waa kër gi, borom kër yëpp bu nu wàccandoo, moom la xale yi daw kar. Xale yi bu ñu dawee, moom la ñuy gàttandu. Kon bokk na nag ci li koy gën a réyal fadlu itaamu taam wa iftaaru saaimina fi shahr ramadan mubarak. Fexe ba nit woor nga dogloo ko ci, nga jox ko lum doge ci weeru koor. Ndax weeru koor dafa am daraja ju kawe ju ko Yàlla wéetale, am itam wàccuwaayu kawe ci xolu jullit ñi. Ndax moo tax fa huwa shahru alladi nuzila fihi alquran alkarim, mooy weer wi ñu wàcce alquran, kama wajaba fihi faridatu sawmi, ni ki ñu ci waralee itam, ndax kutiba alaykum siyaamu ay furida alaykum siyaamu. Kon nag li zaaka yustahabu bal wa matlubun fihi iksaaru min fi'li alxayri, wa min ahami al amali alxayriya fi ramadan hiya itaamu taam. Borom xam ñoo bind loolu, wax ni weeru koor dañ cee soppu mbooleem jëf yu baax yi, waaye rawee ca nag sàkku nañu baril ci aw yiw, waaye bokk na ci la ci ëpp ca yiw woowu mooy lele aw ñam. Ndax ci loolu la nit ki mën a góobe ci weeru koor ngëneel lu rëy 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 rëy. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp koo xam si nit woor na ba ngoon nga dogal ko ci aw ngëbu tàndarma wala benn ngëbu ceeb, sunu borom dana la fay àjjana ëllëg. Dañoo xam ne wa luqmatan tasuddu batnul jaa'ihi xayru mina binaa alfi jaame. Léegi nag bi liñ ci mën a tënkee nag, nga xam ne loolu day dil ci waat ci njàngaleem Cheikh Ibra. Ñëw woon ci àddina doon ko réere téere yi wala muy réere li Yàlla bëgg ci ab jaam. Bu kenn jàpp ni Cheikh Ibra dafa ñëw xamul woon li Yàlla bëgg ci ab jaam. Bul nekk di wax loolu, ndax koo xam ne ba muy jug këram dafa nëbb sax ni am na wayjur wuy dund. Ndax Sëñ Tuubaa baaxoo woon na képp ku del ci te yor, képp ku ñëw ci moom te yor wayjur wuy dund, da lay wax ne demal nga wuutuma ci moom, boo ko gisatul nga doog a ñëw. Cheikh Ibra moom bi mu ñëwee moom daa nëbb loolu lépp ngir bëgg a wone yoon wu gaaw ci àgg ci Yàlla. Moo tax mu ñëw Sëñ Tuubaa, waaye xamoon na àqi julli, xamoon na àqi koor, yooyu jàngale na ko, daana ko def. Xamoon na natt azaka, xamoon na dem Màkka, yooyu jàngale na ko, waaye dafa am yeneen cër yu sunu borom denc ci ginnaaw yoo xam ne jaayante ci tax a jot mu bàyyaa. Cheikh Ibra cër yooyu la bëggoon a ñëw nag génne ko ngir tey yoonu murit mën a taxaw ni mu taxawee. Nga xam ni tey ñoo ngi récolté mooma mbay mu bayoon, ñoo ngi gagné ci alxuraan ay trophée, ay prix yoo xam ne dañuy dem ba ñi alxuraan wàccoon ci ñoom di arab yi, Ay nit ñu ñuul bàyyi ko fii Bawal dem fa remporter kii bi indi ko. Ñoo ngi toog tey ba ay nit ñu ñuul di wane lu nekk ci àddina ci xeetu tedd nga ak xeetu raw. Tey soo seetaanee Cheikh Ahmadou Mountakha mi toogal jotaay bi Sëriñ Tuubaa, dangay gis ay safir, ay wazir, ay ministre ak ay ambassadeur ak ñu bàyyi ko ci dawla, nga xam ne ñoom bu ñëwee fii Sénégal sax diplomatie moo leen yónni, ay diplomate lan, waaye teewul dañ dem dañu jukkum ba Touba ci xeetu nizam nazmiya gi fa nekk, organisation ba fa nekk. Loolu lépp liggéeyu Cheikh Ibra la woon. Mooy lu tax ñooñ di ñëw fan dem fan nekk, ñoom bàyyi nañ fa lislaam de, waaye lu ñuy ñëw di yéemoo Touba, mu nekk dëkk boo xam si dañ koo tabax tey ji, doomu daaraa ko tabax ci lislaam. Koo fa romb tey su waxee ñaari baat tudd sëñ bi, saa su nit ñi xëyee ñoom ñëpp dëgmal bëgguk sëñ bi, kenn di joxe ndigal lu mu digle ñëpp ngéejoo koo def, di tere luñ tere ñëpp ngéejoo koo bàyyi. Suñu xëyee dajale ay alal itam yóbbu fa, nga gis daayira yi bis bu ne dañuy ziar, bis yi tànn dañuy ziar. Loolu moo doon jàngale mi Cheikh Ibra bëggoon a jàngale. Waaye tey yow na sa xel dem ci bu loolu amul woon tey, bu doon Sénégal tey Sëñ Tuubaa dikkul, Cheikh Ibra dikkul, kon crise bi nga xam ne léeg-léeg day daj fépp, tëj àddina bi kap ba mu des Touba, nga xam ne moom dong mooy porte de sortie. Loola tey bu amul woon, xalaatal kon nan la Sénégal wala mel. Kon Cheikh Ibra dafa ñëwoon ngir solliciter àddina, dafa ñëwoon itam ngir fexe ba nit ñi jox seeni xel, seeni xol seen borom, ndax seen borom moom noppi naa càmbar ab jaam su dee yër na xol bi, xam ne xol bi Yàlla rek a ci nekk. Te Cheikh Ibra bi mu ñëwee loolu la doon jàngale. Kon loolu mooy ahamiya liggéey bi sëñ Maam Cheikh tey doon feeñal, nga xam ne da koo tàmbale woon ci nu néew, tàmbale ko itam ci pas-pas, ndax xamoon na ni itam bu ko tàmbalee dogu gi ci moom ak takku gi ak dëggu gi ak roy waajuram yi nga xam ne daana wax ne du ànd ak ab ragal, ndax du song mukk lu ndaw moom sëñ Modou Ablaye. Te loolu jàmbaar googu itam da ko donne ci waajuram moom, mu donne ko Cheikh Ibra. Tey jii loolu tax mu tàmbali ko mu suufee, waaye di yokk ay jéego ba tey jii liggéey bi toll nii mu toll. Xam nga nataal yi wan na leen ko. Wan gi itam mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne xultu wa xasdiya taxaddusun bi ma, maa ngi wax, maa ngi wax, waaye li waral wax ji mooy wane rek xéewal yi nga xam si sunu borom dañ koo defal ngir seereloo ko nit ñi. Kon tey Sëñ Maam Cheikh loolu rek la def, mooy liggéeyal Yàlla. Baaxoo naa liggéey sax di ko nëbbu, waaye liggéeyal Yàlla nag fësal itam sirran wa alaaniya. Qul li ibaadiya lazina amanu yuqimuuna salata wa yunfiquuna mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Sirran gi def na ko, waaye wa alaaniyatan gi itam jubluwu ci lenn lu dul nit ñi seere ko, seere ni Yàlla mat naa jëfal, seere itam ni Cheikh Ibra yoon wa mu fakkoon ba léegi ak njabootam ñu ngi koy wéyal. Loolu moo doon li sëñ Maam Cheikh doon def. Ñuy sant nag bu baax a baax tey gërëm ñi nga xam ni fan yi yëpp bi ko sëñ bi dëgmalee rek ñoo ngi ci, kenn ku nekk ñëw yéene sëñ bi am ci ndam, ndax xam nañ ni sëñ bi su ko neexoon woo ay traiteur ñu togg ko, su ko neexoon mu jox ko ay hôtel ñu togg ko, waaye jaam ñi la bëgg ñu jariñu ci. Moo tax mu woote ñii ñëw xam lañ man, ñii xolli lañ man, ñii yëngal lañ man, ñii upp lañ man, ñii teewee lu baax rek lañu man, ngir ñëpp mën cee jariñu. Tey muy yiwu yemul fenn. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi baax a baax, te yàggal fi itam ay kilifaam, te yàggal fi Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne lépp lu waaye jëf ci yoon rek moom la ko jëfal, yàggal fi itam Cheikh Mamadou Moustapha di sëñ Amdi moom sëñ Modou Menda, waaye yàggal fi itam sëñ Cheikh Bintou Fall, yàggal fi itam Cheikh Mortala Fall di xalifa sëriñ Ablaye Fall Ndar, ak wasilaam yi nga xam si ne mooy sëñ Cheikh Bintou ak ñi mu bokkal sëñ Modou Ablaye yëpp. Kon loolu la sëñ Maam Cheikh ne woon nañ ko jot li mbokk taalibe yi, ngeen xam ne jëf ji daal jubluwu ci dara lu dul jëfal ko sunu borom, ngir li wax ni na ngeen di joxe seen alal ci yoon Yàlla ci lu nëbbu, mu ngi koy def ci la dëkk, waaye waa alaaniyatan ngir jàngal ci nit ñi. Kon loolu moo doon kàddu yi sëñ Maam Cheikh waxoon nañ ko jot li. Xam naa lu ci des itam ci ñun la, waaye ni mu ko yéene, ni mu ko waxee woon mat na sëkk. Di nuyu itam tey ziara mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir jël nag xew-xew bi immortaliser ko, mooy fexe ba mu bañ a dee, waaye nit ñi jot ci ba xam ne lii mooy taxawaayu njabootu Cheikh Ibra ci weeru koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngeen xam ne weeru koor bis bi ngeen ci fonctionné guddi gi, ca ñun weer wi guddi gi yëpp dañuy fonctionné. Waaw, ñoom weeru koor yi waaw. Waaw. Aouzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata kulli muslimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, Am mbégte toog ci barab bii nga xamante ni mooy pàkku maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Thiès, ci kër gi nga xamante ni mooy kër Serigne Modou Abdoulaye Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom Cheikh Ibra, waaye feggoog doomi Serigne Modou Abdoulaye ji nga xamante ni mooy Serigne maam Cheikh moom Serigne Modou Abdoulaye moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di jàmbaari Cheikh Ibra Fall joo xam ni maamam Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee, waaye jël jikkoy maamam Cheikh Ibra moo waral tey guddi gii di 20 fan ci weeru koor, di bis bi nga xamante ni ci la maamam maam Cheikh Ibrahima Fall gisante woon ak Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor, mu di màggal weer wi yëpp. Waaye bu guddi gi ñëwee nag day gën a yaatal liggéey bi, gën koo wone, gën koo yokk ci liggéey bi nga xamante ni xam nañ ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ci weeru koor, muy ndog yi nga xamante ni waa kër Cheikh Ibra am lante nañu ko njabootu Cheikhul Khadim gi. Sëñ maam Cheikh na di ci jàmbaar lool. Boo génnee ci biti xool togg yi, macha allahu rabbi, gis ñi nga xamante ni ni la ko waa waañu di doxale, xam ni pësteef ak xër ak jom ci la ko maam sëñ maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh mii di doxale. Ñaanal ko Yàlla itam xalifa woy juram di Serigne Cheikh Bintu moom sëñ Modou Ablaye, sa borom gën ko fee bàyyi te wéral ko. Waaye ñaanal itam Serigne Jili Kinne mi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel, ñu bokk wenn way jur wu góor ak wu jigéen, muy sëriñam di buntam ci kër Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla gën ko fee bàyyi te wéral ko ci darajay sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra. Ñaanal sëriñ maam Cheikh, Yàlla na Yàlla gën koo wéral te bàyyi ko fi, ndax lii muy def ku ne xam na ni jom la, ku ne xam na ni positif la, ku ne xam na ni ak taalibe la, waaye ku ne xam na ni itam bëgg a dimbali jaami Yàlla yi tax mu dajale leen fi ci bisu 20 fan ci weeru koor bi, di leen liggéeyloo ci liggéey bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall ma ngi ko doon defee ca njaareem ci ndigalul Cheikhul Khadim ci weeru koor bi. Kon noo ngi ñaan sëriñ maam Cheikh, Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi, Yàlla wéral ko te dolli kàttanam, dolli wéram ci barkeb Cheikhul Khadim. Nuyu presse yi nga xamante ni ñoo fi daje yëpp, muy waa Thiès Prestige nga xamante ni fa tabarakallahu ku ne xam ne DG Pape Doumbéya digganteem ak sëriñ maam Cheikh, muy xaritam, di sëriñam, di soppeem, di wëllëreem, nga xamante ni digganteem ak sëriñ maam Cheikh jamono bu ne wéet ak wéttali ko da ciy seere seere yu rafet. Kon DG Pape Doumbéya ñu ngi koy ziar moom itam ci guddi gi, di ñaan sëriñ bi mu gën nu koo ñaanalal, sama borom gën koo kattanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye di itam waa Fayda TV yi nga xamante ni ñoom itam, Fayda TV moom bu nu ko tuddee xel yépp dem ci sëriñ Makhtar Ndiaye Taalif, nga xamante ni ko am taxawaay la moom itam ci dëkk bi, yor site internet boo xamante ni réew mi ak biti réew mi ñu ngi ciy jariñu, te lim ciy jàllale lépp di ay njariñal kese. Kon noo ngi ñaan Yàlla moom itam sëriñ bi gën nu koo ñaanalal ba sitam bii dem foo xamante ni àdduna sépp danañ ci mën a teg seen bët ci barke Seexul Xaddim. Ñaan Yàlla sëriñ bi daal Yàlla na fi yàgg, am sëriñ am ni Modou Mbenda mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla gën ko fee bàyyi te wéral ko ci darajey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wuy juróom yu baax yi mu feggool penc bi, Yàlla na leen fi Yàlla ba gën a bàyyi, muy sëriñ Cheikh Ngounda moom maam Saliou moom Cheikh Ibrahima Fall, waaye sëriñ Mbacke Fall moom sëriñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra, waaye njabootu sëriñ Cheikhouna Fall gi nga xam ni jamono bu ne ñu nag ñoom, ñoom ak moom ñooy ànd duñu tàggoo. Buñ ci tuddee sëriñ Fallu moom sëriñ Cheikhouna dana yóbbaale sëriñ Cheikh may xalifa ba ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nuyu njabootu sëriñ Sidi Fall gi, sëriñ Modou may xalifa ba ak sëriñ Omar Fall ak mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall ñëpp te ne ci dëkk bi. Waaye nuyu waa kër sëriñ Mbayloo yi nga xam ni fii ñu toogoon ñoo fi toog léegi, fa tabaarakallaahu, di Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye mi nga xam ne ci xam-xam bi, ci yar bi, ci teggin gi, ci taalibe gi, ci bëgg lu baax ki ak mën a wax wax ju rafet gi, moom itam ñu ngi koy ñaan bu baax ci barke sëñ Mbayloo maamam, Yàlla gën koo wéral. Su ko defee foofu la ñu yemale sunu kàddu rek, bàyyi li ci des sunu soppe, sunu xarit, sunu wëllëre di grand sëriñ de Thiès, di soppe sëriñ bi, di xaritam, yeggale li des ci kàddu yi. Moom itam ne ci caméraman bi nekk ci Prestige, macha allahu rabbi, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Alaaji Cheikh, yéen itam, te defal leen sutura ak Moussa Mbaye nga xamante ni taalibe yi Sëriñ Tuubaa la ñu yoo xamante ni liggéey Sëriñ Tuubaa bi duñ ci toqi. Waaye Alaaji Modou Aïssa mi nga xamante ni moom itam kenn la ci borom daaru, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo defal jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala, du julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabarakallahu, tey ñi ngi ci pencu mi nga xam ni moo di ci pencum Thiès, di pencum maam Cheikh Ibrahima Fall ca Madina Fall. Tabarakallahu, ñëw fekk ci sunu soppee, sunu xarit, sunu sëriñ, sëriñ maam Cheikh Fall moom sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tabarakallahu, sëriñ maam Cheikh, tey jii mu tombeek 20 fani koor yi nga xamante ni bii Serigne Touba ci la gisante woon ak sang bu tedd ba di maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëbbalu jox ko boppam. Tabarakallahu, tey sitam bu baax bii ñu fekk si ko fii ci daara ji. Tabarakallahu, mu teg Foo tollee fële seen mbana yi ni mu rangaloo, nga xam ni daal am jom rek a wóor. Ku seen mbana yi ni mu rangaloo, nga xam ni bàyyi lu mat, bàyyi ku mat a ko gën. Te tabaarakallaahu, Sëriñ Maam Cheikh jëf na tey jëf joo xamante ni bi jëfi kilifa la. Waaye ku ñëw fii tey ci pénc mi, sa yaram dina daw. Ku ñëw ci pénc mi tey, doo am foo sa teg sa tànk ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xamante ni bi mu ngi fas yéenee togg ndogu yi, fas yéenee ko yóbbu nag tubaarakallaahu ca sangam bu tedd ba. Kon ñuy ñaan Fall, yal na Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla gën a wéral cëram, Yàlla gën koo mënal yokku kàttanam, ba bu déwénee fépp foo toll ci penc mi rek saxaar di fa jib, ñu naan lu xew, ñu naan Serigne Mame Cheikh Fall mooy waajo yóbbu ndogu yi suba ak jàmm. Ndax Serigne Mame Cheikh Fall ko xam, xam ne ndaw la de, waaye nag jëful jëfi ndaw, jëfi mag lay jëf, macha Allah. Am taxawaay, su wootee jullit yi daañu ñëw, murit yi daañu ñëw, xaadir yi daañu ñëw, ibaadu rahmaan yi daañu ñëw, waaye tiijaan yi sax daañu ñëw. Loolu nag ngir Yàlla ak jëfam, waaye ngir Yàlla ak ni mu mën a maanaam laamisu bépp jaamu Yàlla. Serigne Mame Cheikh ci loolu rek lay dox. Li maamam Cheikhul Khadim ni woon, fala tuaadu man raaytum faa u yurju la ilaha illallah, Serigne Mame Cheikh Fall ci loolu rek lay dox. Kon ñu ngi koy ñaanal Fall, lii nga xamante ni moom la war a fas yéene jël, war koo yóbbu, ñoom ñu fas yéene koo jël jëm koo joxi sëti Sëriñ Tuubaa ya, ñu jox ko ñoom it ñi nga xamante ni bi ñoo umaloon Yàlla kooram gi, kenn ëpp leen ci koor. Démb wax naa ko ni koor am na doole de, waaye ki woor ba ngoon ki la dogal, ah, kooku kenn amul payam. Ki woor ba ngoon ki la dogal moo la ëpp ab yool. Xam nga lu Alquran wax: wa yutimuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukura. Kon Serigne Mame Cheikh Fall, Baye Fall yi ku yóbbu bàyyi leen xel. Li waykat ba naan yoonu Baye Fall yoonu Yàlla la, boo ci mënta wax lu baax na nga ci maandu. Serigne Mame Cheikh, yal na Yàlla gën a dolli sa jàmm. Tey nag bég nañu, man grand Serigne de Thiès, maa ngi ñaan suñu Boroom, yal na Yàlla gën a dolli sa kattan. Ku ñëw ci penc mi de, yaramam dina daw, ndax foo toll seen mbana yi di xeeñ, balaa toll seen saxaar si di jolli. Kon Fall, yal na Yàlla gën a dolli sa jàmm. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ñëw léegi dugg si yëkkat turu Yàlla yu ba sëriñ bi war a yéexu ñu ci kàddu foofu, yéen tamit ngeen dugg si. Waaye jëf ju nekk rek, moroomum jëfoon moo koy seede. Jëf bu nangoo, mbooloo koy ëppal. Seen jëf ji mu nangoo moom la ñi di dëggal, ñoom it seeni jëf ñu nangoo noonu ngeen di dëggal. Kon lii li koy waral moom jëf ngir Yàlla rek moom moo wóor. Kon kàddu yi dañu jël rek bàyyi koog sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ñoo ngi sant bokki taalibe bu baax. Nee di am mbégte bu baax ci bis bii ñu dajeel ak li ñu dajale ak li tax mu dajale ñu fi. Nee na loolu ak cant rek lay doon jëm ci ñun taalibe yi ak moom mii di sunu mbokkum taalibe. Ndax nee na moom rek la mën a doon. Ëpp nga ko fal. Nee na wootewul welaaya, wootewul it daraja. Nee na loolee lépp daa am lu ko gënal. Nee na moo di ak taalibe. Nee na te xam na ni mooy li gën lépp lu mën a doon. Ndax nee na du ay waxam, waxi Cheikhul Xadim la. Nee na sëñ bi moo wax ni mooy ngën gi koom ci àdduna ak àllaaxira. Mooy ngën di tiitar ci kuy tiitaru.
Ndax dina waral di lay tagg ci say maas.
Ndax nee na dina waral ñu di la tagg ci say maas.
Dina la soril sawara.
Dana la soril sawara.
Dana la jegeel àjjana.
Dana la jegeel àjjana.
Sama maam Cheikh Ibra wax ni.
Maamam maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni.
Kuy jàng loo gis xam ko.
Kuy jàng loo gis xam ko.
Waaye kuy liggéeyal sëñ bi loo bëgg am ko.
Waaye nee na kuy liggéeyal sëriñ bi loo bëgg am ko, alhamdulilah.
Loolu moom am na.
Nee na loolu moom am na.
Waxi maam Cheikh jooju wér na.
Waxi maam Cheikh Ibrahima Fall joojee de wér na.
Ah, maam Cheikh ci boppam nag.
Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam nag.
Moo nu tax a daje tey.
Moo nu tax a daje tey jii.
Ab wooteem rek lañ ñëw.
Ab wooteem rek la nu ñëw.
Ak jaayanteem itam.
Ak jaayanteem itam.
Ju ko Yàlla boroomam nangul.
Ju ko Yàlla sunu boroom nangul.
Moo waral lii.
Nee na moo waral lii.
Sëñ bi daa wax ni.
Ndax nee na sëñ bi daa wax ni.
Lu dul dëgg.
Nee na lu dul dëgg.
Lu mu jëm jëm kaw.
Lu mu jëm jëm kaw.
Day màbb.
Day màbb.
Te day suufe.
Te day suufe.
Kon mbirum maam Cheikh mii.
Nee na kon mbirum maam Cheikh Ibra mi.
Xam ngeen ni dëgg la.
Xam ngeen ni dëgg la.
Ndax ba mu ko waxee ca Mbàkke Kajoor.
Ndax nee na ba mu ko waxee ca Mbàkke Kajoor.
Yàgg na.
Yàgg na.
Ay at yu bari la.
Ay at yu bari la.
Ba ko sëriñ bi nangulee.
Ba ko sëriñ bi nangulee.
Kanam rek la jëm.
Kanam rek la jëm.
Waaye delluwul ginnaaw.
Waaye delluwul ginnaaw.
Kon xam ngeen ni dëgg la.
Kon xam ngeen ni loola dëgg la.
Nun nag xam nañ ni.
Nee na ñoom nag xam nanu ni.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam.
Ci dëgg la ne.
Ci dëgg rek la ne woon.
Daa wax ni.
Ndax nee na daa wax ni.
Yàlla mi ko moom.
Yàlla mi ko moom.
Moo ko ni.
Moo ko ne.
Sëriñ Bamba la moom.
Sëriñ Bamba moo la moom.
Raasi ko.
Raasi ko.
Jox ko say pexe.
Jox ko say pexe.
Raasi ko mooy wëri ko.
Nee na raasi ko nag su ngeen ko déggee mooy nga wëri ko.
Wala mooy wuti ko.
Wala mooy nga wuti ko.
Ndax wolof daa bëri ay kii.
Ndax nee na wolof daa bari lool ay kaddu.
Muy wër sëriñ bi.
Nee na muy wër sëriñ bi.
Ab diir bu yàgg.
Ab diir bu yàgg.
Seet ko fu ne.
Seet ko fu ne.
Ci saayir.
Ci saahir.
Ak ci baatin.
Ak ci baatin.
Ndax Sëriñ Musaa Ka woy na ko.
Ndax nee na sëriñ Musaa Ka woy na ko.
Ndax nee na mu tëdd guddi listixaar.
Ndax nee na mu tëdd guddi listixaar.
Xam ngeen ni loolu baatin la.
Nee na xam ngeen ni kon loolu day baatin la.
Mu xool ko ci fànn bu nekk nag.
Nee na mu xool ko ci fànn wu nekk nag.
Ndax ndigalul borom.
Ndax ndigalal sunu borom rek.
Ndax booba sëñ bi.
Ndax nee na booba sëriñ bi.
Yii am amuloon.
Yii am de amul woon.
Luñ mën a siiwale mbir.
Luñ mën a siiwale mbir.
Kon xam ngeen ni.
Nee na kon xam ngeen ni.
La ko yëkkati.
La ko yëkkati.
Ndigalul borom.
Ndigalal boroomam la.
Yàlla suñu borom.
Yàlla sunu boroom.
Defal ko.
Defal ko.
Ci weer wu tedd.
Ci weer wu tedd.
Bi nga xam ne mooy sangu weer yi.
Ndax nee na weer wi mooy sangu weer yi.
Nga xam ne yërmande la.
Yërmande la.
Ak njéggal.
Ak njéggal.
Ak gore ci sawara.
Ak goreel ci sawara.
Ndax 10 fan njëkk yi.
Ndax nee na 10 fanu koor gu njëkk gi.
Yërmande la.
Yërmande la.
Digg bi.
Nee na digg wi.
Njéggal la.
Ak jéggal la.
Bu ñetteel bi.
Nee na 10 fan yu mujj yi.
Mooy gore ci sawara.
Nee na mooy goreel ca sawara.
Ci la sama maam Cheikh Fall tàbbi si.
Nee na ci la maama maam Cheikh Ibrahima Fall tàbbi si.
Kon Yàlla mi ko digal.
Nee na kon Yàlla mi ko digal.
Tànnal na ko.
Tànnal na ko.
Tànnal ko itam.
Tànnal ko itam.
Ku jara am.
Ku jara am.
Muy Serigne Touba.
Muy Serigne Touba.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ni.
Ñun nii noo ko am.
Nee na ñun nii noo ko am.
Keneen ku dul ñun.
Keneen ku dul ñun.
Amoo ko mel ni Serigne Touba.
Nee na amoo ku mel ni Serigne Touba.
Yàlla tànnal ko maam Cheikh Ibrahima.
Yàlla nag tànnal ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Kon.
Nee na kon.
Maam Cheikh jaayanteeg moom.
Maam Cheikh Ibra jaayanteeg moom.
Ci weer wii.
Ci weer wii.
Ci bis bii.
Ci bis bii.
Xam ngeen ni Yàlla danga nangul na ko.
Nee na kon xam ngeen ni Yàlla nangul na ko ko.
Muy mu laxasaayu liggéey sëriñ bi.
Nee na mu laxasaayu nag liggéeyal sëriñ bi.
Ba weeru gàmmu.
Ba weeru gàmmu.
Wi nga xam ne.
Wi nga xam ni.
Ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jamono.
Nee na ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw jamono.
Lam doon wut ci Sëriñ Tuubaa.
Lam doon wut ci Serigne Touba.
Muy ngërëm loolee.
Muy ngërëm loolee.
Mu am ko ci weer woowu yi.
Nee na maam Cheikh Ibra am ko ca weer woowee.
Yàlla tànnal maam Cheikh.
Ndax Yàlla kon nee na kon tànnal ma maam Cheikh Ibra.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Loolu mooy lii.
Loola mooy lii.
Lii ñuy def itam.
Lii ñuy def itam.
Ñu ko waxee di ko def ci weer wii.
Nee na ni mu ko waxee ñu di ko def ci weer wii.
War noo sant bu baax.
War na noo sant bu baax.
Di ko defee ci bërëb bii.
Di ko defee ci bërëb bii.
Muy Madinatul Munawwara.
Muy Madinatul Munawwara.
Boo xam ne bërëb boo xam ne.
Nee na muy barab boo xam ne.
Sama maam Cheikh Fall.
Maama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo ko tànnalal boppam.
Moo tànnaloo boppam bërëb bii.
Sancal ko boppam.
Sancal ko boppam.
Tuddee ko boppam.
Tuddal ko boppam.
Wax ne.
Wax ne.
Màngasinu yërmande sunu borom.
Mànga seenu yërmande sunu borom.
Buntu ba fii la tiim.
Nee na bunt ba fii la tiim.
Wax ne ndaw kat doom.
Nee na wax ne ndaw kat doom.
Bu bëggee tënjal.
Bu bëggee tënjal.
Day yàgg kees.
Nee day yàgg Cees.
Daa ne kees gii kat.
Daa ne kees gii kat.
Aas naa fi.
Aas naa fi.
Nen naa fi.
Nen naa fi.
Dinaa fi toskan.
Nee na dinaa fi tostan.
Loolu nag junj la.
Nee na loolu ab junj la.
Wolof daa wax ne junj.
Nee na olof daa wax ne junju.
Doy na borom xel.
Doy na boromum xel.
Kon nag.
Nee na kon nag.
War nañu sant bu baax.
War na noo sant bu baax.
Fii nag.
Fii nag.
Ndigalu Sëñ Bàmba ko fi jële.
Ndigalal Serigne Touba moo ko fi jële.
Sëñ bi jiitoon na maam Cheikh Fall 3 at.
Nee na Serigne Touba jiitoo na maam Cheikh Ibrahima Fall ci 3 at.
Njaareem.
Njaareem.
Woolu ko.
Woolu ko.
Mu dem wuyu ji ko.
Mu dem wuyu ji ko.
Sëñ Moussa Ka wax na ko.
Nee na sëñ Moussa Ka wax na ko.
Nee na sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw.
Nee na sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw.
Gàddaay këram ya dootu daw.
Gàddaay këram ya dootu daw.
Guddeeg bëccëg ñamam yi di ñëw.
Guddeeg bëccëg ñamam yi di ñëw.
Mus la tuxoo ko rox.
Mus la tuxoo ko rox-rox tey.
Loolu mooy lii rek.
Nee na loolu mooy lii rek.
Sëñ Modou Laye wax na ne.
Nee na sëñ Modou Ablaye mu baax ma wax na ni.
Sama maam Musaa na togg fi ay xéwal.
Maamam Cheikh Ibrahima Fall Moussa togg fi ay xéewal.
Yëtte ko Sëriñ Tuubaa.
Yitu ko Cheikh Ahmadou Bamba.
Ca Njaareem.
Ca Njaareem.
Ci saxaar la ko daan teg.
Nee na ceg saxaar la ko daan teg.
Rëg-rëg yéer lañ ko doon wooyee.
Nee na rëg-rëg yiir lañ ko doon woowee.
Nee na suñ demee.
Nee na suñ demee.
Maam Cheikh ci boppam.
Maam Cheikh Ibra ci boppam.
Danaan ma Demba Seen.
Danaan ma Demba Seen.
Nañ taalaat.
Nañ taalaat.
Bu ko defee ñu yóbbu woon.
Nee na bu ko defee ña yóbbu woon.
Bu ñuy ñëw.
Bu ñuy ñëw.
Dajeeg ñu yóbbuwaat.
Dajee ñeg ñi yóbbuwaat.
Ci loolu.
Nee na ba ñu ko sëñ bi woowee rek.
Na sant Yàlla bu baax.
Nee na kon noonu sant Yàlla bu baax.
Dajale lii.
Nee na loolu moo dajale lii.
Muy dox ci barke boobu.
Muy dox nee na ci barke boobu nag.
Ndax góor Yàlla yi moom.
Ndax nee na góor Yàlla yi ñoom.
Seen mbir moom.
Seeni mbir moom.
Moom du deñ mukk.
Du deñ mukk.
Ndax xam ngeen ni.
Ndax nee na xam ngeen ni.
Boobaak léegi yàgg na.
Booba ak léegi yàgg na.
Jaayante gi yàgg na.
Jaayante gi yàgg na.
Waaw, nu ànd ko nii.
Nee na nu àndee ko nii.
Ci ndigalu suñu kilifa yi.
Ci ndigalal nag seeni kilifa.
Ñu ngi ci sant bu baax.
Nee na kon noo ngi ci sant bu baax.
Sant bu baax baax.
Di sant bu baax a baax.
Ndax li Babacar may wax.
Ndax nee na li Ababacar may wax.
Jaayante rek moo am solo.
Jaayante rek moo am solo.
Sëñ bi da ngay def loo mënul.
Nee na sëñ bi da ngay def loo mënut.
Mu defal la, da ngay def loo man.
Nee na da ngay def loo man.
Mu defal la loo mënul.
Mu defal la loo mënut.
Nga defal ko loo man.
Nee na nga defal ko lu man.
Mu defal la loo jomb.
Mu defal la loo jomb.
Li ñuy def tey.
Nee li ñuy def tey.
Ba murid yi mujjee siyaare.
Nee na ba murid yi mujjee siyaare.
Jóge Notto Gouye Diama.
Jóge Notto Gouye Diama.
Seen bataaxal baa ngi nii.
Nee na seen bataaxal baa ngi nii.
100 000 ci nekk.
Nee na 100 000 moo ci nekk.
Ak soble pomme de terre.
Daa ne ak soble ak i pomme de terre.
Mooy bi ñuy jënd bis bi de.
Te nee na bi ñuy jënd bis bii day.
Babacar mais.
Nee na Babacar mais.
Xam na ci dara.
Xam na ci dara.
12 ginaar.
12 ginaar.
Lañ ko jëndee.
Lañ ko jëndee.
Ci jamono boo xam ne.
Te jamono boo xam ne.
Dañoo tëj yoon yi.
Dañoo tëj yoon yi.
Téye nit ñi.
Téye nit ñi.
Ku génn guddi.
Nee na ku génn guddi.
Ñu jàpp la.
Nee na ñu jàpp la.
Ku yëngu dajale nit ñi.
Ku yëngu dajale nit ñi.
Ñu jël si la.
Ñu jël si la.
Ma toog fi ba mu yàgg.
Nee na mu toog fi ba mu yàgg.
Ma jënd 12 ginaar.
Nee na mu jënd 12 ginaar.
Ak saako 25 kilo ceeb.
Ak saaku 25 kilo ceeb.
Daal leen woolu ñoom ñii.
Nee na wóolu leen, nee na ñoom ñii.
Ak ñu ma taamu.
Ak nee na ñu mu taamu.
Ne ñëw leen wuy si ma.
Ni leen ñëw leen ngeen wuy si ma.
Li mu wax sànq pëstéefam.
Nee li mu wax sànq nee na pëstéefam.
Am na koo xam moo ko woowee sax.
Nee doon na koo xam ne bu ko woowee sax.
Am na koo xam ñoo xam bu leen woowee.
Nee na am na ñoo xam ne moom bu leen woowee.
Xaw nañoo tiit ak génn.
Nee na xaw nañoo tiit ak génn ca jamono jooja.
Ma ne leen kenn du liggéeyal Maam Cheikh Fall di gàllankoor.
Nee na mu ne leen kenn du liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall di gàllankoor.
Ñëw leen wuy si ma.
Ñëw leen ngeen wuy si ma.
Ñu dox ci biir kii bi.
Nee ñu dox ci biir couvre-feu ba.
Ñëw fekk si ma.
Ñëw fekk si ko fii.
Ñu tëdd ci mbaar mee.
Nee ñu tëdd ci mbaar mee.
Ma ne ci néeg bi.
Mu nekk ci néeg bi.
Dal xasida Muxaddamaatul Xidma.
Dal mu xasida Muqaddimatul Xidma.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex.
3 heures du matin jot.
3 heures du matin jot.
Ma yee leen ñoom ñii.
Mu yee leen ñoom ñii.
Leen tudd leen Yàlla ci mbaar mii.
Ni leen dem leen tudd Yàlla ci mbaar mii.
Wax samay soxna.
Nee na mu wax ay soxnaam.
Ousmane Badiane.
Ousmane Badiane.
Taalal ma mën a gii.
Taalal ma mën a gii.
Waaw.
Waaw tey.
Boobu kenn ñëwatut woo ay nit naan da ngay sikar.
Nee na boobu couvre-feu la, ku génn ñu jàpp la, te buur dong moo lay jàpp, buuri àdduna la, kenn wut a génn bay sikar.
Ñu nekk ci.
Nee na ñu nekk ci.
Ñu ko ba njël.
Nee na ba njël.
Togg gi àgg.
Nee na togg gi yegg.
Ma woolu oto.
Nee na mu woolu oto.
Teg ci booli bi.
Teg ci booli bi.
Daal di ni, daal di tànn kenn ci dongo ni ko yéegal ci ginnaaw.
Nee daal di tànn kenn ci fere yi ni ko yéegal ci ginnaaw.
Daal di yéeg ci kanam.
Daal di yéeg ca kanam.
Daal di acca nañ dem Touba.
Daal ni acca kon nañ dem Touba.
Te booba kuy génn dëkk bi.
Nee te boobu kuy génn dëkk bi.
Te yoroo autorisation.
Te yoroo autorisation.
Dañ lay wëlbati.
Dañ lay wëlbati.
Ma ne Cheikh Fall ci yow laa jëm si.
Ma ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ci yow laa jëm si.
Te dugguma dara téema.
Te dugguma dara téema.
Ñu départ.
Nee na ñu départ.
Biñ jubee ñi njëkk a monté fii.
Nee na ban jubee ña njëkk a monté fii.
Ma ne chauffeur bi bul insisté, demal rek.
Nee na mu ni chauffeur bul hésité, demal rek.
Ñu wër barrière bi nii.
Nee na ñu wër barrière bi nii.
Nii lañ ñu def nii.
Nee na nii lañ leen def nii, buñ ko xamul nii nag ci homme de tenue mooy ok. Fall booba day kay maye autorisation moom nga àndal te mooy Maam Cheikh Ibrahima.
Ca garab ga lañ toog.
Nee na ca garab ga lañ toog.
Ñu jël péage bi.
Nee na ñu jël péage bi.
Ba yéeg ba àgg Touba.
Nee na ba yéeg péage bi ba àgg Touba.
Ma ne ko ñun de amuñu autorisation.
Nee na mu ne ko ñun day amuñu autorisation ci sa.
Maa moom daa tiit ba.
Nee na maanaam moom homme de loi bi daa tiit ba.
Man ma ana seen carte d'identité.
Nee na ba ne ko ana seeni carte d'identité.
Ma génne sama carte d'identité.
Nee na mu génne carte d'identité am.
Jox ko.
Jox ko ko.
Mu xool.
Mu xool.
Xamul lu muy wax.
Xamul lu muy wax.
Mu woo, mu jël téléphone am.
Mu jël téléphone am.
Woo chef bi.
Woo chef bi.
Ne ko oto bii.
Ni ko oto bii.
Ñoom dañuy ñëw.
Ñoom dañuy ñëw. Te amuñu autorisation.
Mu ne ko nañ ñëw.
Nee na mu ne ko nan ñëw.
Ñu départ.
Nee na ñu départ.
Oto bi fay.
Oto bi daal di fay.
Chauffeur bi taal taal.
Nee na chauffeur bi taal taal.
Oto bi tëj taal.
Oto bi teew a tàkk.
Ma ne ko wool gendarmerie yi.
Nee na mu ne ko wool gendarmerie yi.
Woo ma ñu ñëw.
Nee na ñu woo ko mu ñëw.
Ma leen puus leen oto bi.
Nee na mu ne leen puus leen oto bi yéen.
Ñu koy puus.
Nee na ñu koy puus.
Mënuñu fexe ba mu tàkk.
Mënuñoo fexe nee nañ ba oto ba tàkk.
Ma jekk ba mu yàgg man leen ñëw leen ci kanam.
Nee na mu jekki ba mu yàgg mun leen ñëw leen ca kanam.
Te man kat wàccu ma oto bi.
Nee na te moom kat Fall mi ngi ci biir oto bi wàcc ko.
Ma ne poussé leen ko arrière.
Nee na mun leen poussé leen ko gannaaw.
Ñu puus rek.
Nee ñu puus rek.
Kii dugal arrière bi tàkk.
Nee na ki dugal arrière bi rek mu daal di tàkk.
Ñu daal départ.
Nee ñu daal di départ daal di dem.
Accès ci kilifaam.
Nee na bi mu egsee ca kilifaam.
Ñu taxaw.
Nee ñu daal di taxaw.
Mu laaj ñu.
Nee na mu laaj ñu.
Autorisation.
Autorisation ba.
Ma ne ko ñun amuñu ko.
Nee mu ne ko ñun day amuñu autorisation.
Mu ne ah, yéen de kon moom du ngeen mën a dem.
Nee na kilifa gi ni ko ah, yéen de kon du ngeen mën a dem.
Ma ne ko ku baax eh.
Mu ne ko ku baax eh.
Man ab Baay Faal laa.
Man ab Baay Faal laa.
Gis nga ndab li ci ginnaaw.
Gis nga ndab lii ci ginnaaw.
Sama maam Cheikh Fall laa ko liggéeyal.
Sama maam Cheikh Ibrahima Fall laa ko liggéeyal.
Moom laa ko jëmee.
Te moom laa ko jëmee.
Autorisation nag.
Autorisation nag.
Amul fenn.
Amul fenn.
Moo tax aw ma ko.
Moo tax amu ko.
Woote naa sax.
Woote na sax.
Ba ca ministre ba te aw ma ko.
Ba ca ministre ba sax te amu ko.
Mënumaa ñàkk dem.
Nee na te mënumaa ñàkk a dem.
Daal ni cell.
Daal ni cell.
Muy wër oto bi.
Nee na muy wër oto bi.
Di dem ci kanam, di dem ci ginnaaw.
Di dem ci kanam, di dem ci ginnaaw.
Ba mu yàgg mu ne sëñ bi.
Ba mu yàgg mu ne ko sëriñ bi.
Léegi.
Léegi.
Da ngay dem.
Da ngay dem.
Te gaaw ñëwaat.
Te gaaw léegi ñëwaat.
Ndax nga fekkaat ma fi.
Ndax nga fekkaat ma fii.
Ndax boo ma fekkaatu.
Ndax nee na soo ma fekkaatut.
Mën nañ laa téewaat fii.
Nee na mën nañ laa teewaat fii.
Dafa kooku maam Cheikh dugg na ci bopp.
Nee na kon kooku xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall dugal na ci boppam.
Ndax moom fi ne damay lijjanti moom.
Ndax moom nee na ma ngay lijjanti nu sëñ bi demee gaaw ñëw fekkaat ko fi. Ci Yàlla.
Ma ne ko man daal maam Cheikh a ma ñor rek.
Nee na mu ne ko man daal maam Cheikh Ibrahima rek moo ma ñor.
Daal départ.
Nee na mu daal départ dem.
Yóbbu ñam yi ca barab maam Cheikh.
Nee na daal di jël ñam yóbbu ko ca barab maam Cheikh Ibrahima.
Daal dellusi ci ndogu yi.
Daal di dellu si ci ndogu yi.
Ànd ci liggéey bi.
Ànd ci liggéey bi.
Daal tëdd dal bu baax nag.
Nee daal di tëdd nag dallu bu baax nag ci saa yi.
Ba 4 heures.
Nee na ba 4 heures.
Ma ne kii nañ dem.
Nee na mu ne 4 heures mu ne ah, ki ñu àndaloon nañ naan dem.
Ñu daal taal.
Nee ñu daal di taal oto bi daal di dem.
Ñu jubaat bi ñu leen jubee.
Nee na bañ leen jubaatee.
Ma ne ko bul taxaw de.
Nee na mu ne ko bul taxaw de.
Kii rek dem.
Nee na mu daal di forcer rek dem.
Ñu wàcc oto bi.
Nee na am na ñu wàcc oto bi.
Waaye mënuñu ñëw sax arrêté.
Waaye mënuñoo sax arrêté oto ba.
Ñu romb dem.
Nee ñu daal doon romb rek dem.
Ba ñu duggee Thiès.
Nee na ba nañ dugg si waatee Thiès.
Oto bi suñ kanam.
Oto bi seen kanam.
Dañ ko arrêté.
Dañ ko arrêté.
Ma ne ko wër ko mu dem.
Nee na mu ne ko wëral oto bi ñu arrêté te ñu dem.
Waaw, mu wër ko.
Nee na mu wër oto boobee ñu dem.
Te droite lañ ko dundee.
Nee na te droite nag lañ ko génnee dem.
Wàcc tali bi dem.
Nee wàcc tali bi daal dem.
Loolu nag.
Nee loolu nag.
Ma jaayante ci loola.
Mu jaayante ca loola nag.
Ba mu yóbboo ndab la.
Ba mu yóbboo ndab la.
Ne ko maam Cheikh.
Daal ne ko maam Cheikh.
Sama ginaar yi ma la jox.
Sama ginaar yii ma la jox.
Damaa bëgg bu déwénee.
Damaa bëgg su déwénee.
Benn ginaar bu ne.
Benn ginaar gu ne.
Nekk benn gàtt.
Nekk benn gàtt.
Ñu tàmbali ko daaw.
Ñu tàmbalee ko daaw.
Muy 12 xar.
Nee na muy 12 xar.
Ñu tàmbali ko fii.
Ñu tàmbalee ko fii.
Daaw.
Daaw. Yóbbu ko.
Bi ñu delsee.
Bi ñu dellusee.
Ren jii.
Ren jii.
Ma ne 24.
Nee na mu ne 24.
La lay defaat.
Mu ne moom lay defaat ren.
Ma sant nañ baax.
Nee na kon sant nañ bu baax.
Loolu am nañ ko.
Loolu am nañu ko.
Waaw, te xéewal yaa ngi nii.
Te xéewal yaa ngi nii.
Yëf yi yokku na.
Yëf yi yokku na.
Sant nañ ci maam Cheikh.
Sant nañ ci maam Cheikh Ibra bu baax.
Santaat taalibe yi.
Santaat bokki taalibe yi bu baax. Ndax nee na yéen lañ àndal lépp.
Ñu ñaan nag.
Noo ngi ñaan nag. Sëñ Amdi Moustapha.
Nekk jataay maam Cheikh.
Mi fi nekk jotaayu maam Cheikh. Suñu borom yàggal ko fi lool. Di ko ñaanal tamit Sëriñ Mountakha Bassirou. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñu yàgg koo liggéeyal. Nee li yéene ci moom lépp. Ànd ko ak njaboot ak maam Cheikh Ibra gépp. Ñu mën koo liggéey. Di ko ñaanal nee na sunu kilifa yi. Serigne Cheikh Bintou, Serigne Djili Kiné ak mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak nee na mboolem njaboot ak maam Cheikh goo xëy ni ñoo ngi fii ci biir Thiès. Di sant bu baax. Di ñaan ñu fekk ko déwén yu bari. Te at mu jot muy gën a yokk, di gën a man, di gën a tal. Yal nañ ko Yàlla defal. Sant nañ bu baax. Nee di sant bu baax waa télé bi muy Pape Doumbouya di xaritam, yónnee fi télé bi, yónnee fi ay barkeeloom. Nee na moo nga nee ñu teg ci ginnaaw. Nee na kon danañ ko jàllale loolu. Nee li ñuy yóbbu Touba mu jëm ca kër Cheikh Ibra, kon danañ ko ci yóbbaale addiyam joojee. Yàlla na Yàlla barkeel télé bi te gën koo yokk, gën koo yaatal. Lim ci bëgg lépp Yàlla defal ko ko. Di ko ñaanal kilifa yépp ak képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci lu baax te Yàlla defal la ci barke. Nee na xolam sedd na kuy, xelam nee na gën naa dal ci taalibe yi ni ñu àndal te maam Cheikh Ibra rekk tax. Nee na waaw, sant nañ bu baax a baax. Nee na xam naa kàddu yi gudd na waaye neex na de. Nee te dañuy door ci liggéey bi, fas yéene togg rek ba mu àgg ak jàmm. Nee na ñu yóbbu ko ca kanamu seen kilifa ya, jébbal leen ko, nu jébbaloon ñu ko Serigne Touba. Ndax nee na ku baax ki Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar nee da koo mas a wax ni Damaa bëggoon lu ngeen yorati ngeen dima ko jox, ma di leen ko joxal Serigne Bamba.
Damaa bëggoon.
Wala neen su ma leen doyut, ngeen xool ku leen doy, ngeen di ko jox, mu leen ko joxal Serigne Bamba. Te moom nee na doy nanu, ñim fi bàyyi doy nanu, ndax nee na ñoom itam lu ñu leen jox ñu jox ko Seexul Xaddim. Te nee na Serigne Bamba loo ko jox du yàqu, du xeewi, du ràpp. Nee na yu aminu kulli yow ma fu siriyeen wax. Nee na jërë ngeen jëf, tàllal leen loxo yi, na ñëpp wax sëñ Maam Cheikh Fall yàlla na fi yàgg tànn ak wér. Foo ay nekk neen amin min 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 Fall min min raay leen.